Mburga ko dumara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy ka ngoxa mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu naan ko lambi simple. Jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def? 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag, mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéene nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woon ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci làmb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak Les Arènes.
Mu mel ne nag tey ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy Sorano. Serigne Mbacké Ndiaye mi nga xam ne nii mu nekkoon na fi ancien ministre de la République, amee bonne fondation boo xam ne li mu def tey mooy di delloo njukkal ay doomi Sénégal yoo xam ne def nañ fi dara. Commencé ko ci côté sport bi, Matar Ba, ministre des sports actuellement, ak ki nga xam ne nii moom mooy docteur Alioune Sarr, nekkoon fi président wu CNG. Ñun nag si lamb la ñuy dox 100%. Monsieur le ministre, balaa may sore dama naan félicitation.
Jërëjëf, félicitation moom da nga ma ko dàkkalte rek, mais sportif yëpp ko bokk, parce que guddi gi guddi gi am solo la, parce que distinction yi ñuy joxe ci li ñu ko basé ak ñi ma ko bokkal yëpp mooy lu nu def pour réewam. Kon Serigne Mbacké Ndiaye ak dayo ji ma am ci réew mi, bu jiitee fondation Sénégal reconnaissant, dafa ëmb loo xamante ne ku dul fàttaleku, ku dul kañ, ku dul wax jàmm di ko dox, mënoo def lu mel nii. Moo tax tey, au nom de tout le mouvement sportif, ñu ngi koy sant di ci am mbégte.
Tey mu ñu maanaam yow ñu jox la distinction, jox docteur Alioune Sarr distinction. Docteur Alioune Sarr moom mu tey tamit ñu sargal ko, te mu nekk koo xam ne servir na làmb 26 ans yu tegal ay weer.
Alioune Sarr du ma tay di wax ci moom. Ku tudd làmb tudd Alioune Sarr. 26 at du tuuti, du ay caaxaan. Làmb ji tey su yegsee fi mu yegsi, nañ ko ko nangul. Moo tax li Serigne Mbacké Ndiaye def juumul. Ñii kenn waru leen a fàtte. Ay sénégalais la ñoo xamante lu ne daj nañ ko pour seen réew. Xam nga moom ci moom rek laa mos a gis koo xamante ne kenn waxul ne liggéeyul, daf fee yàgg rek. Ah, ku baax a fi yàgg, moo tax turam du fay, jëfam du fay. Moo tax raaya bi ñu ko jox tey, mbégte laa ci am, man mi nga xamante ne tax naa mu toog fi ay at di dégg lu ko neexul, te bëggoon na dem bañ ma falee en 2014.
Tey kon daal maanaam kii nga langal tamit, defe naa am na loo ma mën a wax ci moom, ndax yaakaar naa dégg naa sànq sa biir wax nga ne bi ngay nekk ONCAV boobu moom la nekkoon ministre. Yàlla dogal tey ngeen dox ba daje.
Serigne Mbacké Ndiaye mi, képp ku bugg bokk ci sport, xam nga ne jàppale na la. Ba mu nekkee ci wetu Abdoulaye Wade, ñu am ay phase nationale Thiès am jafe-jafe, moo doon ñëw di wax ak ñoom Amadou Kane, di andi koppar di ñu ko jox. Kon moom rek jàngale la. Xam na liy ndombo tànk, xam na liy dimbale, xam na liy def lu baax. Moo tax tey mu continuer ci, moo tax mënuñu ko fay, parce que dañu gis ci moom koo xam ne daf ñuy jàngal saa su ne, parce que ci li ñu ne dana jeex bés. Waaye moom bu fekkoon ne daa mel neneen nu mu meloon, lim mën tey du ko mën, parce que dafa yenn lu àdduna di jéem lu baax di ko def. Moo tax lii mu def tey, Yàlla rek a ko mën a fay. Te lii ma wax ni au nom de tout le monde la. Ci Ablaye Diaw la njëkkee daaw, ren mu ñëw ci ñun. Moo tax sant nañ ko, gërëm nañu.
Dégg naa la léegi, foofu laay jeexal ak yow, nga wax ci waxu yi defaraat stade Léopold Senghor. Mu mel ni yéen a ngi defar ay stade, di ubbi ay stade, mais am na ñoo xam ne tamit des fois ñu ngi amee intention wu di yàq. Xëy na du ñëpp. Lu mel ni arène nationale, yéen a ngi war a dem mardi nga wax pour defar teg, maanaam commencé liggéey bu jëm ci stade Léopold Senghor. Yéen a ngi liggéey pour man, wala boog yéen a ngi defar, mais am na ñoo xam ne tamit des fois dañuy dugal lu ci bokkul. Ñooñu loo leen di waxaat?
Waaw, xamee nag ñiy yàq moom duñ ñu gën a am fulla, parce que ñiy yàq buñ taxee dootuñ defar dara, du fi am. Moom kay li ñu war a wax mooy ñun ñëpp, muy yow, muy man ak ñëpp, ñoo war a góorgóorlu ci suñuy nit ak suñuy doom ak suñuy njaboot.
Pour que fu ñuy demati ñu yóbbu fa jikko bu rafet. Parce que li gën a bon mooy seetaani làmb, sa mbër daanu, nga jël chaise ba nga toogoon dajji ko sànni, fàtte nga ne suba di nga dellu si te di nga bëgg foo toog. Loolu gàtt xel mënu ko weesu. Moo tax ñi war a sanctionné nañu sanctionné, ñi war a wone yàqkat yi nañu am courage yi wone ñiy yàq, ñu teg leen yoon. Ñun tamit ñu continuer di liggéey, ñu bañ a bàyyi nag di def sensibilisation, di agir ci njaboot gi ba ñu yor comportement bi ñu war a yor.
Am na kera benn bakkan bu wadd si làmb ji amoon la fois passée, mu mel ni benn fumigène moo ko dal. Après li ñu déggaat sax ne nañu yu jëm ci fumigène nag ay yooyu yëpp dañ koy interdit.
Wax naa CNG nañ ko tere, na policiers yi gën di fouiller, loolu lépp waratul dugg ci làmb ji. Ñu ngi jàlle nag mbokk yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci naqar. Fumigène bi laal ko muy ndaw. D'ailleurs ci fan yi dinaa dem jàlle ji. Suba la ñu koy denc, CNG dinañ fa teew ak maire Pikine Nord, mais man danaa fa dem jaaleen njaboot gi, masawu leen. Loolu taamal la loo xamante ne war naa mun a ñàkk, parce que seetaan làmb jarul yenn yi. Mbër yi bëri ay xarit lañ, yoo xam nga ci dara. Mbër yi dinañ waxante lu ne, mais buñ paree ñooy naanandoo ataaya. Yow mi nga xam ne da ngaa seetaan si bëgg a feexal sa xol, loo fay andi ay ba musiba di ci am. Loolu war nañ ko xoolaat, ngeen jàppale ñu ci nag yéen taskati xibaar yi, pour que ñu wàññi violence bi, ngeen di wax ak nit ñi. Ñiy def violence it ngeen leen di feeñal. Wax naa ko démb, nit ñi il faut ñu jël seen courage à deux mains. Soo demee ci làmb gis yàqkat nga identifier ko, war ngaa mën a dem police ne leen waa ji la, fii la dëkk, ñu teg ko ay daan. Bu ko ñëpp defee mu sotti. Man gëwuma ñi naan xamuñ ku ko def. Ñi topp làmb ji, mbër mi bëri ji koñ ba ña fa jóge yëpp xamante nañ. Lu ci nit di def ci biir nit ñi nga ko def. Donc courage dénonciation il faut mu am pour que ñu mën a teg daan ñi nga xamante yàqaleen tax a jóg. Sport amul coow, sport cofeel la, sport mbégte lay joxe, waaye pas reyante yàq loo xamante ne boo ko amul mu nekk jafe-jafe.
Am na solo, monsieur le ministre.
Yàlla gën a dëgëral, yokk wéral. À la jeunesse de mon pays, je dirais tout simplement: nañu góorgóorlu di waxante lu rafet, di ànd ci ngor, ci fulla ak fayda. Ma tooñ tuuti politiciens yi. Yàlla may nañu ñu fekke tuuti. Waxkat yi nañ leen moytu tey ànd ak jëfkat yi. Suñu seetee suñu réew, fañ doon dem di jéem a taal dëkk bi, ba tey foofa leen dem. Lamine Gueye nag doon na wax ne ku bon ki moo fi nekk, ku baax ki mooy ñëw, mais lan lay indi? Yal na Yàlla yokk jàmm ci suñu réew mi. Soxla nañ ko, li ñu wër dalul xel. Kon sénégalais bu nekk na xam lan mooy rôlam ci réew mi, jàpp ci pour suñu réew mi jëm kanam. Ngeen baal ma àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.